Ginnaaw Rail Sud. Voilà, ñu yëg ci kaw tribune bi waxtaane tolluwaay réew mi. Idrissa Diémé grand bu amee article ah, jërëjëf waaye Idrissa Diémé mi ngi nii rek moom. Idi moom yu nekk lay def. Sa correspondant boobu war nga waxaa moom. Tribune yéenekaay daal di ñëw ci impact économique du rapport de la Cour des comptes. Foofa na wax na, Thierno Mac wax na, Simon Pierre Faye wax na, waaye ministre Abdourahmane Sarr it wax na.
Mambay wax na.
Aman waxaguma, damay posé.
Moo jiite wax ji.
Ministre Abdourahmane Sarr mii wax na te ay waxam du ay caaxaan.
Waaw.
Moom nag ay waxam dafa jubbanti, comme te jub, jubal, jubbanti la ñu woote. Ay waxam dafa jubbanti kàdduy Sonko. Jubbanti kàdduy président Diomaye. Sinam Sonko dafa ñëw ne réew mi dafa nekk en ruine. Fu mu nekk ni moom yaram ak màggat la, foo ca laal day metti.
Yaakaar amul.
Sikki ma lakkandoo, yaakaar amatul. Sunu président Diomaye bi bu mujjee génne ne marge de manœuvre moom ci budget bi moom daanaka amatul. Dëkk bi moom kale na kàkk, dos au mur. Ministre Abdourahmane Sarr démb jàkkaarloo taskatu xibaar ne leen déet, bu dee wàllu bor bi wax fa dëgg neex Yàlla, Sénégal mën na ko enu ba léegi de.
Mën nañoo lebiwaat.
Mën nañoo lebiwaat ba léegi de. Waaye léegi man damay xanaa ñoom kàddu yi moom duñ ko harmoniser.
Il a dit très très soutenable.
Kon ce qui veut dire que mën nañ leb ba léegi.
Mais bien sûr.
Nekk ñu dos au mur.
Mais yow wax yi ngay déglu ñii.
Ah, dinaa leen déglu kat.
Mais kii
ñii war a wax bu ñu waxee doo leen déglu.
Mais kii lim la waxul Sénégal 2014 ba tey. 2014 ba tey lim la waxul Sénégal.
Waaye tamit.
Ah.
Tamit mooy ilimaani jëwriñ bu waxee nag faw ñu bàyyi ay kii wam.
Maam Boy de mi ngi doon laaj ndax croissance dañ koy lekk.
Waaw.
Waaye rapport lekkuñu ko.
Lekkuñu.
Nañu teg dara ci loxo askan wi, dund gi métti na.
Sénégal de croissant bi la gënal croissance. Croissant bi ñuy ñam.
Croissant mu ngoog. La dette du Sénégal est toujours soutenable.
Chocolat.
Waaw, bu la neexee bu nga laal bu beurre, bu la neexee nga laal chocolat.
Waaw.
Waaw, boo ci laal baax na, l'essentiel daal moom boo ci laal baax na, surtout weeru koor gi di ñëw nga war ko dogee.
Waaw.
Fa dëgg dina baax de. Nee nañ la dette du Sénégal est toujours soutenable. Kon ba fii ñu toll nii, wax fa dëgg neex Yàlla, Sénégal mën naa doxal. Bu dee wàllu bor moom mën naa leb ba léegi. L'ajustement budgétaire que le régime en place a entamé devrait aider à stabiliser cette dette à moyen terme. Ndax nguur gi nag dafa sóobu ci ak dajale koppar. Ndax yenn matukaay yi, yenn mesures yi jot na ko jël ngir nag ñu mën a dajale koppar bu baax nag. Nee na loolu bu fekkee ñu ngi koy doxal ba na mu waree, wax fa dëgg neex Yàlla, dinañ mën a génne ci guute gi nga xam ne daanaka si la ñu nekk. Thierno mu ngi koy wax sànq, la dette du Sénégal suivra donc une trajectoire baissière avec un objectif de 70 % du PIB d'ici 2029 2035. Mi ngi ko doon wax.
Waaw.
Sànq daanaka la ñu waxoon.
Tardeel nañu. 2029 la ñu waroon egg 60 %.
Te ñoom léegi ñoo ngi 70 %.
Relevé nañ barre bi. Relevé nañ ko.
Jamono joojee nga xam ne ñoom dañ doon def seen point de presse, wax ba noppi, jël li ñu am comme dossier wala li ñu am comme wax ak xalaat teg ko ci loxo askan wi. Waa APR ñoom it dañu woote seen point de presse, jàkkaarloo askan wi, ñoom it weddi ba mu set. Ñee li ñu tegoon yëpp ñu jël teggi teg na le. Pape Malick Ndour nekkoon jëw bi ñu dénk wàllum ndaw ñi nee na rapport bi nga xam ne dañu ko génn ak bare incohérence. Nee na rapport la boo xam ne ajul ngooñ de. Te nee nañu boo seetee ba si biir ñoom nañ ñu wax 100 milliards yi nga xam ne dafa jékki-jékki ne mër ci rapport bi, ci page 26 ci seen rapport boobu. 100 milliards yoo xam ne dafa jékki-jékki ne mër réer. Pape Malick Ndour nee na ñëw leen ngeen wax ñu loolu fu mu dugg. Les disponibilités bancaires de l'État qui ont été sous-évaluées à 173,6 milliards. Sous-évaluées. Ani lu waral loolu? Lu ñu tay la wala loolu moo am? Lu mu ci manti doon, Pape Malick Ndour nee na la ngeen ko waroon évaluer defee leen ko noonu, dangeen ko def mu gën a wàcc. Lu ñuy nëbb? Pape Malick Ndour moo samp laaj. Un montant largement inférieur au chiffre du Trésor et ceux des banques qui positionnent donc le montant à 263,9 milliards. Kon lu waral ñu teg ko ñu andi 173,6 milliards te ñu waroon a andi 263,9 milliards?
Ba pare am na leneen lu ñu wax loo xam tamit dëgg la.
Moo di?
Rapport Cour des comptes, fu ñu incriminer nit ki, dañ lay jox la parole pour nga mën a justifier wu. Mais rapport bi loolu amu ci tamit.
Dañ ñëw rek jox ko.
Ah mais oui.
Aïssata Tall Sall souligné.
Mais dëgg la. Mais nit ki boo ko tuumaalee tamit da nga koy jox ne ko kat am teel, lii laa lay toppee, lii laa gàll sa ndodd, lan nga.
Nga ciy tontu. Su boobaa nit ki tamit wax na ne lii ak lii ak lii ak lii la.
Mooy le principe du contradictoire.
Mais mënoo jël rek Contradictoire, oui.
Waaw, au moins nga may leen. Moundiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D, nee na nous avons vu un carnage financier, mais il faut s'interroger sur l'efficacité de la Cour des comptes.
Waaw, loolu laa bëgg a dégg na.
Moundiaye Cissé nee na rapport bi, bu fekkee dañu yem rek ci rapport bi, daanaka Sénégal dëbb nañ ko ba mu mokk ci wàllum koppar, carnage la. Waaye nag Cour des comptes bi nga xam ne moo ko produire woon te produire woon beneen boo xam ne jékki-jékki nag ne mër ci site ba tamit nag dinañ sampaw laaj ci moom.
Dama koy lancer moom tam contradiction.
Waaw, moo di
établir que y a carnage financier. Il doute ci crédibilité Cour des comptes.
Waaw.
Mais kon que loolu tax waru wax carnage financier, parce que lui, il délibère à partir du rapport de la Cour des comptes.
Waaw, dafa def taxaw li ñu présenté.
Moom waxul
Nee na li ñu présenté.
Waaw.
Bu ñu yemee ci li ñu présenté rek, dëbb nañu réew mi. Waaye ndax mën nañ ci yem bu ñu xamee ne Cour des comptes it doxalinam tey na xel? Xam nga loolu tam xel nangu na ko.
On parle français. Nous avons un carnage financier.
Nous avons vu.
Nous avons vu Waaw.
un carnage financier. Kan moo ko woon carnage financier bi?
Rapport bi li ñu publié.
Contradiction ma la wax, c'est-à-dire que boo ni muy waxee nii dafay mel ni mu admettre na ne carnage financier am na.
Non.
Déedéet, dane bu ñu bàyyee xel rapport bi rek li ñu wax ñoom.
Waaw.
Teel nag, teel nag.
Da ngaa teel, da ngaa tàng rek, waaye xoolal.
Nee na nous avons vu. Li ñu gis ci rapport bi ñu présenté.
Bon, léegi Mais léegi entre ce qu'on dit ak ce qu'on comprend, il y a une différence.
moom validé wu rapport ba léegi.
Man li ma comprendre la quoi.
Waaw, ok.
Il est responsable de ce qu'il dit et non de ce que je comprends. C'est ce que j'avais compris, moi.
Ok, waaw, léegi.
Waaw, mu jeex tàkk.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Parce que damay gis benn société civile bi dañuy def nii quoi, xam nga.
Non, moom kay moom seen taxawaay moom.
Seen taxawaay.
Mais lii moom neex na dégg. Te lii la société civile di taxawee. Da ngay wax dëgg.
Waaw, wax fa dëgg neex Yàlla, taxaw nag taxawee ñaaxanaay. Fermeture bu centrale électrique bu Bargny, centrale à charbon bi, jàppale na Cour suprême dafa mujjee débouté kuréel gi taxaw foofee ngir nag ñu jële fa centrale ba. Démb rek woote woon nañu ab ndaje. Jamono joojee Farba Ngom déglu nañu ko, wala sax démb bi mu duggee ni mu duggee noonu la génnaate xëy avocat am, ndax jox nañu ko dig daje feex 15 fan, donc feex ñaari ay bés ngir nag ñu mën a xam. Le Quotidien yéenekaay dafa ñëw ci gouvernement bi nga xam ne dafa réagir ci rapport jëm ci gestion 2019 2024. Fi mu nekk ni nag def nañ seen taxaw seet. Ousmane Diagne nee na neexul ba neex, mbir yi kenn du ko bàyyi mu jàll. Ministre de la Justice nee na moom ci boppam dinañu topp képp ku nga xam ne mbir mi en tout cas sa loxo nga ca, wala njort nañu ni sa loxo nga ca. Cheikh Diba moom, ministre bi dafa jàpp ne kon ak jubbanti faw mu am, corrigé moom foofu rek la yam, ñu jubbanti.
Mais moom démb moom dafa insister sax, nee na li mu gis photographie situation financière u dëkk bi la, réalisée par l'Inspection générale des finances.
Moom insisté na ci loolu.
Mais démb loolu la wax.
Mame Mbaye.
Cheikh Diba de wax fa dëgg.
Mame Mbaye, Sénégal yi bëri attardé wu ci Inspection générale des finances, moom mooy lan?
Moo di.
Dañ ci arrêté wu attardé.
Oui, parce que Cour des comptes nañu présenté.
Moom la ñu
rapport am, mais dañ.
En réalité ñee la.
Ngouda Fall Kane moo jiite woon CENTIF ñii ah nee na ci livre bi mu bind, Criminalité financière en Afrique, Cour des comptes, suñu Inspection générale des finances, li koy yàq mooy ay rapport am mën nañu ko manipuler. Boo ñëwee ma jox la livre bi.
Mën nañ ko manipuler.
Waaw.
Donc libre ñu.
Dafa am ay limites IGF.
Ñoom libre ñu.
Waaw, il avait même fait des préconisations pour nu ñuy réformer IGF.
Tey APR nag moom rejeté na rapport bi, nee na machination politique la. Jamono joojee Farma delluwaat na, jox nañ ko rendez-vous dans 15 jours ngir ñu xam nu mbiri di tëddee. Walf Quotidien nee na les pilleurs traqués, ndax kii nga xam ne mooy Ousmane Diagne nee na du ñu bàyyi mu sedd képp nga xam ne njort nañu ni kon sa loxo nga ci mbir mii, carnage bi ñuy wax wala génocide, xam noo koy qualifié. Nee nañ wax fa dëgg neex Yàlla, yoon dana def liggéeyam.
Ne ñëpp goxi loolu moom ñëpp ànd nañ.
Non, ñun ñëpp d'accord nañ.
On vous encourage.
Démb moom laa doon wax, nee na ñu toog fi naan wut sàcc, sàccee, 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 te nga xam ne kii mooy sàcc bi. Waa léegi jàppa sàcc bi, bu mënee weddi ne sàccul, alhamdulilah. Yow bu fekkee mënul weddi, jàpp tëj wala mu delloo kese.
Mais foofu fu muy commencer, il faut sortir les déclarations de patrimoine, le contenu. À commencer par le premier ministre. Bu gis nga kii.
Man daal man maa d'accord tur ci di yuuxu sàccee, sàccee, sàccee rek.
Sénégal dañoo nekk ci moment décisif boo xam ne il faut rupture am. Force. Mais nag xam nga li ma la waxoon rek, ngasum armée leen. Da ngay gas ci suli ay néew ba si yàgg suli say néew bopp.
Am na benn pays africain avant-hier, xaw ma kañ, y a au moins 140 fonctionnaires yu ñu suspendre ndax bañ a def déclaration de patrimoine.
Patrimoine.
Des fonctionnaires, waxuma la sax ay directeurs généraux, parce que ñun foofu lañ toll.
Def ko ba pare.
Mais de simples fonctionnaires.
Def ko ba pare la.
Waaw.
Ban sens la am?
On les a suspendus.
Lu mu jëman
keroog ñuy def déclaration.
Abdoul Mbaye moom nee na c'est la destruction organisée d'un pays. Thierno Alassane Sall tontu Notre administration comme celle du Zaïre sous Mobutu ou de la lan RCA sous Bokassa. Forum civil bi nag moom mu ngay sàkku ci gouvernement bi ñu situer toutes les responsabilités, ni ko Diagne mi waxee. En tout cas, Réew mi quotidien, chiffre de falsifié yi, en tout cas def na taxaw seet lan la président Macky Sall di donc risqué. En tout cas, rien n'est exclu selon le ministre de la Justice, les lourds chefs d'accusation annoncés par le garde des Sceaux. Yéenekaay bi daal dina ci dikk laata ñuy jeexale, ndax temps bi daf ñoo xoj. Le Peuple quotidien dikk na, l'APR ci boppam fu mu nekk ni weddi na Sonko ak Cour des comptes, seen dossier bi nga xam ne teg nañu ko suñu loxo. Source A foofu la génne ak Ousmane mi nga xam ne mu ngay brandir yat wi ngir nag dóor ci képp ku nga xam ne manees nañu jàpp ne sa loxo ngi ci. L'APR crie à la cabale.
Karawaas.
Karawaas, waaw, firi rek bàcc. Waaw, moom ma Pape Malick Ndour démb moo nekkoon star bi, moom it tontu na. Man sànq lay doog a xam ne kii mooy Elimane Lam ah.
Waaw, Elimane Lam.
Xaw ma ko.
Président
Pour la première fois ma Maa ngi doog gis image am.
Maa ngi koy doog gis.
Non, dañ ko war a jox fédération bi sax.
Parce que Fabrice laa gis mu ne Elimane Lam, kon moo nekk nii.
Ndaw ñi ñoo ay jamono ji.
Très bien. Je me verrai bien.
Senghor, quatre mandats xaw ma trois mandats.
Candidat du Manko. C'est vrai, je suis pas dans une logique d'adversité. Moom kanam gi daa yaru de. Dafa nuruwul kuy defante de. Elimane Lam, xaw moo ne moom la.
Alternance à la fédération.
Ah non, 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 nañ ko jox
Je ne pense pas que Senghor dina présenté wu.
Mais Augustin daa war a bàyyi trois mandats.
Je ne pense pas qu'il va présenter.
Trois.
Trois mandats la.
Trois mandats.
Moom rek ci réew mi, moom rek am trois mandats.
Ministre de la Justice Cheikh Diba daanaka def na kuuram démb. Abdourahmane Sarr di rassurer, Ousmane Diagne yëkkati yat wi mi ngi. Yéenekaay bi daal na si le faux en écriture, le détournement de deniers publics et le blanchiment d'argent extra. Loolu bokk na ci li nga xam ne mënees nañu ko toppee ñu njort ne kon seen loxo ngi ci carnage boobee ñuy wax entre guillemets. L'APR déchire le document. Ñoom ci boppam, ku si mel ni Maître Aïssata Sall ne c'est un document qui souffre dans le fond, la forme et la finalité. Donc moom document bi, lépp lu ñu andi rek, muy fond bi, forme bi ak finalité bi, dara jagu ca. Mi ngi nii: la méthodologie et certains contenus brillent par leur caractère douteux et bancal. En tout cas, ñoom ñi nga xam ne ñoo seq rapport bi, muy nguur gi fi nekk ak ña fi nekkoon, xam nañ bu baax ce qui se passe. Ñun askan wi ñoo xamagul te dañoo bëgg xam.